Moustapha Diané, Daaru Salaam. Daje woon fii nag tey fii ci kër Soxna Ramatoulaye Cissé, ci benn programme bu am solo boo xam ne bu mat a xam la ci responsabilité bi nga xam ne yore na ko, boot gi mu boot jigéen ñi fii, di leen taxaw ci wàllum développement, ndax day ku Yàlla def mu yàgg ci développement économique ak social, doon ci def ay jéego yu am solo nag. Tey jii nag mu mel ne loolu dafa yokk ba am ay tawfeex yu ci am, moo tax xam loolu nag. Moo tax ci suba ba léegi ñi ngi fi nekkoon ak moom ci groupement bi nga xam ne moom moo nekk ci bopp bi. Ñu doon def seen, ni ma ko mën a tuddee rek, assemblée générale laa ko mën a tuddee, ndax mooy jeexalitu at mi, def résultat ci liggéey bi nga xam ne def nañ ko tey. Xam naa loolu danañu ko bàyyee ak Soxna Bousso mi nga xam ne mooy responsable ak coordinatrice su liggéey bi, dina ci dikk ci wàllum résultat. Waaye ñun liñ ciy waxee rek mooy taxaw gi nga xam ne taxaw na ko ci askan wi, rawatina askanu Daaru Salaam, rawatina nag jigéen ñi ak xale yi, di liggéey ci wàllum social bu baax a baax, di jàppale jigéen ñi, di leen toppatoo, di leen saytu. Loolu nag dem ba am leneen lu ci yokk, ndax daaw xëy na àgguñ ci woon foofu, te mooy ku ne xam na ne ci wàllum ndomb tànk ay bàjjenu gox rek la doon gérer. Dem ba ci biir Yàlla def ci liggéey bi, dem ba chargé de mission dab ko ci, muy lu am solo. Waaye tey jii tamit leneen dabaat ko ci, te mooy daje gi nga xam ne groupement des femmes ak GPF ak association yi nekk Daaru Salaam, te biñ ko seetee mu mat 20 association ak benn, 20 groupement des femmes ak benn, ñu Yàlla def fal ko mu nekk ci bopp bi, mu nekk fédération des groupements des femmes de Darou Salaam. Jubluwaay bi nag nekk fexe ba résultat yi nga xam ne def na ko fii ci groupement am fii ci Daaru Salaam, te mooy taxawu jigéen ñi bañ seen wàllum koom di yokk bu baax a baax a baax, encadré leen ñuy liggéey. Ñu fas yéene loolu ñu def ko ci mboolem goxi Daaru Salaam yépp, quartier bu nekk wala gox bu ne wala koñ bu ne am ku fa nekk, ñu encadré la, nga fexe ba résultat yi nga xam ne def na ko yow it nga def ko foofu. Ndax dafa mel ne boo suqalee jigéen rek, suqali nga daanaka famille bi yépp, ndax jigéen dafa am solo ci askan bi. Te lépp lu ñu daan def ñun bañ ci nekk di def affaire sociale it, ñoom lañ ciblé woon. Kon bu ñu demee bay def développement ak économie itam, ñoom la ñuy ciblé. Wala day nekkoon journée bu ama am solo. Ñu àndoon ci nag ak waa chargé de mission bi nga xam ne ñoo jóge woon ministère de la femme, te Fatou Diané nekk ci bopp bi. Ñu ñëwoon tey monter unité de développement bi, muy IDF, unité de développement des femmes. Ñu monter ko tey, monter waale aussi bureau fédération bi. Loolu yëpp incha Allah ñu fas yéene nu mu gën a gaawee ñu dem ci activités yi, liggéeyu développement, ba nga xam ne d'ici temps bu gàtt rek danañ gis ay résultats yu ama ama am solo ci wàllu développement ci Daaru Salaam.
Man la Bousso, directrice Access Touba. Access Touba mooy kuréel gi nga xam ne ni dafay ñëw pour jàppale jigéen ñi, encadrer leen ci développement. Ki nga xam ne moo yor ministre de artisanat, secteur informel, muy docteur Pape Amadou Ndiaye. Defe naa depuis 6 ans ba tey mi ngi fi di liggéey ak jigéen ñi. Jigéen ñooñu ñuy liggéeyal nag tey jii, dañoo ñëw pour jàppale leen. Jàppale googu ñu leen di jàppale nag, xëy na ñu ngi leen di jàppale, waaye ñoom tamit ñi ngi jàppale seen bopp, ndax ngëm-ngëm tey moo leen indi fii nii. Tey bu ñu mënee ñëw Daaru Salaam, ñu fekk fi luy tolloog plus de 50 millions yoo xam ne ni mi ngi tege, yoo xam ne ni dañ ko takk nii, ñu xam ne lii 50 millions la yu tege, yoo xam ne ay jigéen ñoo ko dajale. Vraiment ñooñu amel nañ leen jukkal. Te ñun ñi nga xam ne ñoo leen boot tamit di leen encadré, wax dëgg Yàlla am ku mel ne Soxna Rama Cissé exemple la, ndax sonaluñu ci benn yoon. Ndax nag Access dañ ciy sonn di ci jànkonteel ay coono yu métti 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 métti, ndax des fois nga dem ci kees, fekk borom kees ga mooy loolu, nga nekk ci lijjanti di yéeg ak moom, di wàcc ak ñoom. Te ñun loolu tax ñoo jóg. Li ñu tax a jóg mooy développement jigéen ñi ak dooleel jigéen ñi, ak jigéen ñi nan la ñuy def ba am koom, ba kenn ku ci nekk doo yaakaar sa morom, sa morom di la xamal. Tey bu teyee nga dem ca kee leb ko, bu lëgee nga dem ca kële leb ko. Loolu nekkul li nga xam ne ñun moo ñu gënal. Loolu moo tax ñu ñëw samp li nga xam ne mooy Access, ñu nekk ci biir département bi yépp, Mbàkke nekk fi di liggéey ci loolu.
Buñ si jógee tamit dañuy dem fii ba ay Gerle, di dem ba Diourbel, di dem fépp foo xam ne ni li ñu tàqale mooy Bambey. Bambey tamit dafa am ñoo xam ne ni spécial ñoom ñoo fa nekk comme ñun. Loolu moo ñu tàqale tey jii. Kon nga xam ne Access dafa nekk loo xam ne dafa spécial. Lu spécial nag bu ñu ñëwee def ko ci dëkk, ñu daje ku mel ne Rama Cissé, loolu ñu dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Ñu témoin waat tamit ci Rama Cissé nekk nit ku am valeur la, nit ku tamit koo xam ne ni dafa am dignité ci boppam, ndax neexu lii neexut a dajale, munul nekk mu neexut a dajale te mënoo cee am benn jafe-jafe. Waaye Yàlla dimbali na ko, 5 ans ñi ngi liggéey, ren la suñu 5 ans ak moom, mosuñoo ñëw fii ba am ci benn jafe-jafe. Daaw def na résultat, ñu fekk fi 35 millions, ren ji ñu fekk fi 50 millions. Kon dañuy ñaan bu déwénee Yàlla nañ fi fekk 100 millions. Te ci kaw loolu noonu tey jii ñu mel nii la état soxla, ndax dañ leen a war a jàppale, accompagner leen, xam ne ñi ñoo ñi nga xam ne ni ñooy jàppale askan bi, ndax mënoo boot lu tolloog 300 femmes yoo xam ne yaa ngi ànd ak ñoom, ñu nekk ak yow, booloo, déggoo, xuloo amul, xeexoo amul, ŋaayoo amul, benn kàddu, kàddu bi benn la. Loolu vraiment lu jafe la. Kon soxna Rama Cissé dañ koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko sant ci turu ministre bi nga xam ne mooy docteur Pape Amadou Ndiaye, di ko ci sant, di ko gërëm, di xam ne ministre ku ko sant la, ndax lu développement bi ba mu ko fiy def si booba doonul dara. Li ñuy ñaan mooy ñi nga xam ne ni ñoo fi nekk, ŋànkal fi état, nekkal fi état, di jàppale askan wi, li war a ñëw ci askan bi nañ leen koy jox, ndax ku mel ne kii tey boo ko joxee na la leer ne li ngay joxe yow dina àgg ci askan wi. Waaye tey munoo fekk koo xam ne nii 100 francs tey ji bu ko dajalee moo ko dajaleel boppam, di ci def ay business am, nga bëgg dikk di ko proposer yenn yi. Kon ñun loolu la ñuy ñaan état na doole laat département Mbacké bi, na leen gën a jàppale ku mel ne soxna Rama Cissé, ndax nag lu ne fàng moom kenn du ko jeex. Ku mën a dajale 50 millions, yaakaar naa ku ko jox banque ci sa biir kër dina ko mën a gérer. Kon ñun ci loolu la ñuy dox, te jàppale googu moo ñu tax a jóg. Ñu ànd ceeg nag suñu càmmiñ, suñu xarit, koo xam ne dafa yàgg a sonn ci ñun vraiment, lu ne nag def na ko ci ñun, financement tout. Tey bu ñu demee ba taxaw di ko ne ko dangaa dañoo bëgg nga noppalu pour ñu demal suñu bopp, dañ koy remercier bu baax a baax a baax a baax. Femmes Touba yi ñu ngi toog di xaar. Li mu fi def dëgg la, rafet na, baax na, waaye dañoo toog di xaar. Ndax xam nga lu tax ñu toog di xaar? Ñun fii nii ministère de la femme suñu baat ca kaw mosuñu ci gis suñu bopp. Gulee tey bi mu defee Rama Cissé chargé de mission, mel na ne ñun la ko defal, ñu diggoonu Access 260 groupement yoo xam ne nii ñu ngi toog mosuñu gis seen bopp ci ministère de la femme, nëbbatuwuñu mustaam. Kon tey bu defee sa Rama chargé de mission, kon yaakaar nañ ne mi ngi ci yoon wi, waaye na gën a xëppi ay bëtam, xool fi muy teg tànkam, di jàkkaarloo nit ki face à face à face, di bañ a yóbbante. Rama bu mu ko yóbbante dara, ñun dañoo bëgg chargé de mission boobu mu ko def, suñu yóbbante ci moom Rama la, soxlawuñu keneen ci suñu diggante. Barrage buy am suñu diggante soxlawuñu ko, dañoo bëgg muy jàkkaarloog Rama face à face, di ko yónni ci askan bi, xam ne lu mu ko jox dina ko ko delloo, ndax ku def lu toll nii ci kàttanu Yàlla, loo ko jox lu nekk dana ko delloo. Ñun nag ñoo ngi toog di ko xaar, toog di ko déglu, ñoo moom suñuy nopp, moom tàllal suñuy loxo, bu ñu joxee baax na, bu ñu joxul ñu dem boole suñuy doole faste ko nekk ca la ñu nekkoon rek, toog rek di xaar, dara méttiwut. Kon nag ñu ngi koy woo bu baax a baax, ndax jàpp nañ ne moom bëgg na développement te da ciy yëngu. Kon nag ñu ngi koy woo ci cadre boobu bu baax a baax, mu gëstu jigéeni Touba yi, jigéeni département Mbacké bi, lu mu ci xam ne lu mu ci def lu nekk rek ay mbokki jigéen moom la jàppale. Moom bi ñu fi ñëw, ñu ngi fi ñëw 2006 lañ fi ñëw. Bi ñu ñëwee 2006 boobu bi ñuy samp, ministre bi moo doon jënd carnet yi di ko may askan wi pour wan leen ne leen kenn ku nekk da ngaa war a am ngëm-ngëm pour demal sa bopp. Access tamit mi ngi signifié tey jii bu soo am néew na doole, mënumaa jënd ceeb, mënumaa jënd dawlin, mënumaa jënd dem weer dee ma am ravitaillement. Léegi ñu dajale suñuy 1250 1250 ba weer bi dee, ñu xool benn somme bu ñu ciy génne pour dem jënd commerce boobu ñëw indi ko. Ndax tey booy xool fii nii, ñoom am na commerce bi dugalal na leen xaalis boo xam ne ni tey ci seen pochette la demaat. Kon loolu noonu moo taxoon a jóg Access. Bu fekkente ne da ngaa bëgg a ñëw pour ubbi Access, da ngay adhéré, carnet ngay jënd 1400. À part carnet bi nag moom amul dara lu ñuy séq ak yow, mooy dañuy ñëw encadré la, jàppale la, bu amee jafe-jafe ñu lijjanti jafe-jafe bi, di si yéeg di si wàcc. Waaye nag bëriwu ci, macha Allah, bëriwu ci, ndax kenn ku ci nekk da nga naan sa morom maa la gën a bëgg lii ngay def. Kon loolu tamit dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Soxna Rama mi bëri na ci ay morom yoo xam ne ni ñi ngi ci biir Access, waaye dañoo teewu, dañu ni mu takkatoo noonu lañ takkatoo pour bañ cee am defet. Kon yaakaar naa loolu moo nekk li nga xam ne dëgg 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 Access mooy ki nga xam ne nii dafa yéeg ci kaw, ak ki nga xam ne dafa digg doomi, ak ki nga xam ne dafa wàcc ci suuf, kenn mënu leen a xàmme. Mi ngi mel ne rek tey jii Dañoo dugal école, ñun ñëpp ñoo yem ay blouse. Accès képp ku fi nekk rek, sa couleur yére benn la, mooy yaa ngi ci kees gi, maa ngi ci kees gi. Su ma bëggee leb leb, lu ma bëgg a def ci kees gi dama koy def ba keroog ñuy joxe xaalis bi. Lu ma fi amee ma ñëw indi ko fay, ñu jox ma sama xaalis, ma dem toog sama kër. Boo contacter suñu numéro téléphone, boo ñu contacter ñu ñëw. Boo dajalee sa mbooloo, comme par exemple nga am 50 personnes, ci la ñuy démarrer. Boo amul 50 personnes tamit, mu leer nañu yow am nga engagement boo xam ne ni bëgg nga liggéey, dañ naan la wutal 30, nga wut 30. Bu ñu ñëwee ñu indi la kees, indi la ay carnet, indi la li nga xam ne mooy kànnaar yi yëpp, ñëw teg. Bu ñu dikkee nag dañ naan la nii la ñuy liggéeyee, par lii la ngeen d'accord ci. Bu ngeen d'accordoon ba par 5000 sax te ñëpp mënandoo ko sax, dañ koy d'accord. Waaye ñun moom li ñu préféré mooy 250, ndax 250 bi néew ju doole ji nekk ci koñ bi te bëgg a bokk te amul 5000, loolu la ñuy sóoraale.
Xanaa di sant di gërëm Pape Amadou Ndiaye mi nga xam ne moom moo ñu defal formation bi, ñu monter suñu accès. Ñu ngi ci 5 ans, 6 ans ren yoo xam ne ñu ngi am suñu accès di toj suñuy kees comme d'habitude niñ ko daan defee rek, toj suñ kees yi, toj suñ kees, kenn ku nekk li nga am nga yóbbu ko. Kon Pape Amadou Ndiaye moom loolu moom lañ koy sante ak agent yi mu fi yebal, muy présidente accès bi di soxna Mame Bousso ak Dieye. Ñoom ñoo ñu encadré ba léegi. Mën naa ne presque chaque année lañ fiy ñëw ndax maîtriser nañ affaire bi bu baax a baax. Kontaan nañ ci trop parce que heure yi da daan fekk ñuy préparer màggal Daaru Salaam, kenn ku ci nekk di génn di wuti loo màggale ji. Mais mën naa ne 6 ans yi kenn génnul fenn ndax li ñuy dajalaatu muy suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm, kenn ku ci ne moom ci ngay gise sa bopp. Boo ko jëlee tey mën nga cee préparer sa màggal. Kon ñu ngi ko ciy sant di ko gërëm, gis nañ ci suñ bopp bu baax a baax. Comme fédération bi ñu doon monteel tey tamit mooy groupement de Daaru Salaam ak Gaawaan, bépp groupement boo xam ne yaa ngi Daaru Salaam ak Gaawaan te biñ tàllalee suñ loxo wuy si nga ñu, ñooñu lañ doon monteel tey fédération bi. Fédération bi nag biñ ko monté, man lañ def présidente bi, te ba léegi nag maa ngi tàllal loxo ñëpp ndax ñu ñëw, ndax état xamut benn nit, xamut ñaari nit, nit ñu lëkkaloo lañ xam. Moo tax nag ñu bëgg a lëkkaloo, état tamit ñëw jàppale ñu, ndax ñun liggéey rek lañ xam. Te Pape Amadou Ndiaye wan nañu yoonu liggéey, ndax li nga xam ne dañ koy dajale, dajale wuñu ko rek yóbbu ca banque wax, dañ koy dajale wëlbati ko, leblewaat ko suñ biir, génnewaat suñuy intérêt, jël benn partie bi ñuy def commerce solidaire, di jënd ay bagages di jaay. Kon dañooy dajale suñ xaalis, wëlbati ko di liggéey ci biir xaalis bi, ndax tey jii képp ku fi am 50 000 amaan nga sa intérêt boo xam ne mat na 15 000 wala mat na 20 000. Tey jii am nga ci mbégte te da nga daan jënd di jaayaat. Waaw, bu ñu jàppale woon ci financement ak formation day gën a yokk, parce que tey ki nga xam ne day leb 300 000 ci kees gi, ñëw fekk fi 200 000 kese, wala ñu ne ko 200 000 nga mën a am parce que moo nekk sa kay, te moom mi ngi soxla woon 500 000, loolu arrangé wu ko. Kon tey jii bu kees gi amoon benn fonds, su kayem amee 200 000 kese, kees gi mën na koo dolli 300 000, muy 500 000, mu dem liggéeyi ci. Mais loolu état lañ ciy tàllal loxo daal pour mu jàppale ñu ci. Ñu ngi koy tàllal loxo, surtout nag madame Guèye ne Fatou Diané, ministre de la femme, ndax comme ñun ay jigéen lañ, ñu ngi liggéey ci développement, développement kese lañ xam. Man nag ma nekk chargé de mission, kon li ma bëgg mu sagale ma ko mooy mu gestu département de Mbacké, ba ñu xam ne département de Mbacké am na ay chargé de mission, ñu changé xar kanam bi. Changé xar kanam bi nag du dara lu dul jigéen ñi gis seen bopp ci ministère am bii nga xam ne mosuñu cee gis suñ bopp. Kon tey jii moom bu ñëwee toog di suñ lépp nag, am fi chargé de mission boo xam ne tagguma sama bopp, waaye macha Allah ñi ngi liggéey, fekkoon nañu ñuy liggéey. Bi fan yee rek amoon nañ benn occasion mu woo ñu réunion Dakar, boobu tamit jàllale woon nañ message bi, te it gis nañ ne xëy na mi ngi ciy dox daal, ndax lii mu ñu defal ci koor geet gis nañ ko bu baax a baax. Mboolem chargé de mission yi, kenn ku nekk joxoon nañu ay ceeb, jox ñu ay suukar, jox ñu ay dawliñ, te kenn ku ne bi nga demee sa quartier da nga koo séddale, ñu wan ne lii kat ministre bi moo ko tàmbalee. Kon noonu mu tàmbalee na ko ni continuer te defal ñuy financement yu dëgër, te xam ne ñun nekkaluñ fi kenn ku dul état. État rek lañ fi nekkal. Tàllal nañ leen loxo ñoom ñëpp, surtout tamit Gallo Ba bi nga xam ne moo nekk ministre maire Mbacké.
Moom it ñu ngi koy tàllal loxo ci jigéeni Daaru Salaam Mbàkke. Doon def nañ fi ay social, parce que ci koor gi rek def nañ benn social, muy def nañ conférence. Biñ jógee ci conférence bi, recette biñ ci am, togg nañ ko ay ndogu, séddale daara yi. Te loolu lépp ci turu accès bi la woon ak turu groupement yi. Defaat nañ fi tamit social pour ñi nga xam ne dañoo damm, ñi nga xam ne dañoo feebar, ndax Yàlla moom daf ñoo nattu ren sax. Wax dëgg Yàlla, am nañ fi cinq ñoo xamante ni bokk nañ ci biir groupe accès bi te dañoo dammoon, waaye Yàlla dimbale ñu, amoon nañ suñ caisse solidarité sociale boo xam ne dañ koy teg fee. Képp koo xamante ni am nga problème yooyu, dañ ciy jël jox la nga dimbandikoo. Am tamit yeneeni cas yoo xamante ni ay nit ñu feebar lañu ak leneen leneen, ñu ngi ciy gis suñ bopp daal ci solidarité bi, ndax képp koo xamante ni feebar nga wala am ko fi bàyyi ko, dañuy jël ci loolu dem jaale ji la ko wala ñu ñëw seete la ko. Waa appel bi may def ñi nga xam ne bëgg nañoo bokk ci accès mooy comme ñi fi ñëwoon tey, waa Mbàkke Murit, waa Gaawaan, waa Mbàkke Xewar, ñoom gis nañ sama accès ni may doxee, neex leen, ñu xalaat ne bëgg nañ ko. Ma ne leen jour bu may toj da ngeen di ñëw, ñu boole leen ak soxna Mame Bousso. Tey jii boole naa leen ak soxna Mame Bousso, après dana jël seen contact pour ñoom ñépp jaar ci lii, ndax bu dee quartier yépp am nañ lu mel nii, dara dootu metti.